Asalaamaaleykum, yéen ñi si Paradise Info, nuyu nañ leen, siyaare leen, ñaanal Yàlla te di sàkku seen ñaan bu baax a baax. Ñu leen dalal ci seen nouvelle vidéo ci seen horaire de prière fii di Paradise Info. Ñi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te bësale cloche de notification bi, xam ne vidéo buñ dugal ngeen ko mën a gis ci saa si. Bu ñëwee ci seen waxtu julli, moo war a commencé le 30 ba le 5 novembre 2020. Waxtu fajar dañ ko julli 6 heures 6 minutes, waxtu tisbaar dañ ko julli 14 heures 15, waxtu takkusaan dañ ko julli 6 heures 45, waxtu timis dañ ko julli 18 heures 48, waxtu gee dañ ko julli 19 heures 48, le 30 ba le 5 novembre 2020. Te di leen ñaanal Yàlla lépp lu si waay julli, suñ borom bi nangu ko te jigal ñi suñu bàkkaar ci barke Alxuraan. Te di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, xam ne benn vidéo bañ leen romb.